Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Mbokk yi, kuréel gii di wuyoo Daaru ca Kanam, mu nekk kuréel gu am solo, ànd takku liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Ginnaaw bi ñuy àndeek Cheikh El Hadji Keba Cissé, moom mi fi nekkoon xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, di ñaan suñu borom yokk leeram te taf ci barkeem. Daaru ca Kanam àndoon nag moom di liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Kuréel gii di Daaru ca Kanam ànd nañu dem ba ci Seydina Aline Cissé, moom mi fi wuutu Cheikh El Hadji Keba Cissé ci xilaafa gi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom Daaru. Waa Daaru ca Kanam ànd nañu jël seen lépp jébbal ko Seydina Aline Cissé, fas ni ànd ak moom ci liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, rawatina ci dëkkam bii di Daaru Kër Mamour Khoroji Cissé. Dañuy ànd ñu teewlu kaddu Seydina Aline Cissé yu mu yëkkati jëmee ko ci Daaru ca Kanam.
Di ko def ci ron xalifa bu tedd bii jóge fi, Cheikh Alaaji Keba, lépp di dox ci ndigalam, ñu di ko déglu saa su ne. Tey ñoo ñëw fii, ñoom ñëpp ànd takkoo, jëlaat seen bopp ak seen jëf yëpp, jëlee ko jébbal Cissé. Liggéey bi nag lu bari la taxawee. Yaakaar naa ne mbooloo moomu seen liggéey, jumaa jure ji ñu fi sos, bokk na ci, bokk nañ ci ñi ko tàmbali, mbaa bokk seen xalaat la, ak yeneen naal yu baree bari yoo xam ne ñu ngi ko naal ci dëkk bi. Ànd ak fépp fuñ dégg ku yëkkati kàddoom dugal ko ci internet bi, wax ci kër gi naka solul noonu, ci saa si nga dégg baat yu la dellu yu ñëw dal sa kaw, delloo la li nga waxoon, delloo la, teg la ci yoon. Loola ñëpp ànd nañ ci di ko def. Moo xam ka wax loola ci biir kër gi la bokk, moo xam jàmbur la bu nekk feneen, moo xam daf koo wax ci xam-xam, borom xam-xam yi dëgg génn wax ak moom ci xam-xam, mu xam ne li mu wax du dëgg, moo xam da koo wax ci ñàkk yar, ña mel ni moom fekk ko foofa wax ak moom ca lam leen waxee rek. Waaye daal ñoom li leen tax a jóg daal mooy liggéey saa fuñ mën a ne. Luñ loolu yëpp nag dañoo wax ne luñ ci def lu ne dañuy jéem a delloo Cheikh Moussa njukkal, ndax kenn ku nekk ci ñun yëg na ne bi nga jokkoog Cheikh Moussa te lam la jox nga jàpp ko te gëm ko, am na yokkute goo gis ci sa bopp goo xam ne ba nga ñëwagutoon ci moom amoo ko. Loolu ku ne yëg na ko ci sa bopp. Ku ne yëg na ci boppam it ne saa soo sàgganee loolee mu la joxoon, la lay wàññi yaa koy teg sa bët, kenn du la ko wax. Kon nag luñ mën a jëf ngir jëme ko ci Cheikh Moussa mbaa ci dëkkam bii, dañ koy bëgg a delloo njukkal. Mbooloo moomu keroog bañ ko sosee, wax naa ne def nañ ko ren ba déwén boo xam ne ajjuma ji jot ñu xat mu ko benn kaamil alquran ci biir groupe bi. At mu njëkk ma man mii maa ko doon def. Daaw bi ñu jógee da siyaar bi, ñu jébbal ko sang ndoy Cheikh Xaadim Ndoy. Ajjuma ju jot danañ dégg mu def xatmu bi ci biir groupe boobu. Loolu yëpp rek dañ koo boole ci lii, ndax Cheikh Moussa Yàllaa dajale lépp ci loxoom. Ku Yàlla dajale lépp ci sa loxo nag, wet gu nekk rek war nga faa am xol jëwriñ ju fa nekk di la ci liggéeyal ba lépp leer. Te ku ne xam ne fu ne sax lépp leer na. Su ko defee mbooloo moomu ñoo ñëw fii tey. Serigne Thierno dafa fàttali lu am solo la daloon Cheikh Moussa ci toolu Touba am bii, moo ñu dal ci suñu liggéey bii. Loolu mooy lan? Mu ne Cheikh Moussa dafa liggéeyal toolu Touba boo xam ne Cheikh Mamadou Fadal Mbacké la ko waroon a yet. Balaa tool bee sotti, ku tedd gi sëñ Fallou làqu. Tool boobu ba mu ko jébbale sëñ Abdoul Ahad Mbacké, mu ne lii mooy sama taaw ci tool. Tey bis bii ñu teew nii, Cheikh Alhaji Keba moo ko doon woote. Liñ fi doon dajale di ko ci jëmale ci barkeelu waxtu daaw bañ ko dajalee, ñun ñoo àndoon ak ku tedd kii sa rakk ju baax ji Cheikh Saliou ñëw indi jébbal ko ko fii. Biñ demee ba weer wi taxaw, fekk ñu nekkoon ci liggéey bi, Yàlla dogal li mu def moom itam mu fekk baayam ju baax ja. Liggéey boobu nag tey lañ ñëw di la wax ne la mbooloo moomu yor ko, ñëpp takk nañ seen bopp teg ko ci sa loxo, fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi, di la déglu saa su ne, ànd ak nag sa rakk ju baax jii nga xam ne moom lañ daan jaar ci moom di mu ñu yóbbu ci Cheikh Alaaji muy sëñ Maodo mii.
Waaye daal yow la ñuy déglu guddi, yow la ñuy déglu bëccëg. Foo nu jëmale fa la ñuy jëm, foo ñu toogloo fa la ñuy toog, loo ñu wax loolu la ñuy wax, foo ñu yem loo it fa la ñuy yem. Liggéey bi daal liñ ci jublu daal du dara lu dul xidmaal Cheikh Moussa ci biir ak ci biti, loolu rek lañ ci jublu. Ñu ko ŋànk nag bari nañ, waaye daal sarak yii Cheikh Saliou Mbacké kenn gënu ko cee jàmbaare, ak sarak ju baax jee ci Italie Cheikh Aliou Alhaji Cissé, ak ñi nekk ci biir réew mi. Fii ci réew mi sëñ Abdoul Ahad mii ak sëñ ku mel ni Cheikh Habib mii ci Saalum gi, ku ne xam na lim ciy liggéey. Fu ne daf ciy dem, dëkk yu bari bu ñu amee carte Daaru ca kanam Habib Cissé mii la, ci coonoom, ci xidmaam, ci léppam. Ñooñu nag ñooñu ñoo takkoo tey ñoom ñëpp, mënu maa lim sëñ Cerno mii ci Kaarang mooy magum daara ji. Kon seen kàddu laa doon waxee, waaye lott naa ci man koo matale niñ ko bëggee woon ci man. Waaye daal ñu ngi wax ne la ñëw nañ, mbooloo maa ngi ci sa loxo, yeesal nañ seen jaayante ci yow, fas yéene topp ci sa kaw, ànd liggéeyal la ci biir kër gii nga xam ne mooy sa kër way juru baax wa Cheikh Moussa. Di sàkku ci yow ñaan nag, nga ñaanal ñu bu baax, Yàlla gën ñoo dëgëral bu baax te gën ñoo àndale ba pas-pas bi nga xam ne moom la ñu fas ba nekk ci dara bañ koo yàq. Waaye ñu ngi lay ñaanal yow itam na nga yàgg fa lool te Yàlla may la wér. Ñu ngi lay ñaanal sa mébétu zahir yu baatin, Yàlla na ko Yàlla matal. Ñu ngi ñaanal sa rakk yii topp sa kaw it, Yàlla na Yàlla def leen ñu nangu topp sa kaw bu baax, mu gën a yokk saa su ne, ndax loolu rek moo ñuy jox ndam, te xam nañ ne loolu la ñuy doxee, ndax Cheikh Moussa nam dippee Sëñ Tuubaa gannaawam noonu rek lay demee incha allah. Ñu ngi jéggulu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di ko ñaanal ñi ñu ñaane toujours rek ci coroog toogaayam mooy Yàlla seddal ko, barkel ko, mu ànd ak jàmm. Taalibe bi yëpp muuroo ko, mu muuroo taalibe yi moom tamit. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu zaahiran wa baatinan. Yaram yi sedd guy, jotaay bi yàgg lool. Te kuréel bi de yéen a ma ci gën a xam dara. Tam sama am can sax biñ ci kër ga bi ñu waxee ni ngeen bëggee ba noppi na suñ demee lépp nga noonu ci yow nga wax mën a ko dit yéenay wax, man damay ci seede rek. Te seede ji su ma sëñ bi joxuloon kàddu gi duma ko ci def, waaye alhamdulilah bi ma joxee kàddu gi tama am lu ma ci wax, xam ko wax. Kuréel bi Alaaji daf ma woo téléphone ay yoon ne ma dañoo bëgg nga demal ñu ci sëriñ bi, dafa am kuréel guñ bëgg a sos pour liggéeyal daaru. Waaleykum salaam. Ma ne ko dégg naa la. Ba mu owaat ma demaguma ci sëriñ bi. Ma ne ko maa ngi jégalu de. Mu ñaan ma ne ma danga ñuy dimbale ndax bëgguñu ci jël benn, bëgguñu koy sos tàmbali ko, siiwal ko te du ndigal, te amuñ ci ndigal. Ba ñetteelu yoon bi foog naa xam nga ñaareelu yoon bi lam bi ma wooyee wax ma, ma ne ko balaa nga may woowaat dinaa ko wax sëñ bi, balaa nga may woowaat dinaa dem ci sëñ bokk ko, balaa may woowaat ma dem ci sëriñ bi. Keroog maa ngi ko fekk ci tool ba ci ngir la ne ko Alaaji de daf may ay yoon ne dañ bëgg a taxawal benn kuréel boo xam ne liggéeyal daaru lañ ci bëgg, boobu sax tur yi sosoogul, liggéeyal daaru lañ ci jublu. Ñu noonu nag dañ ci waxtaan waaye tëralaguñ ko lu dul ñu am ci sa ndigal. Mu ne ma am nañ ci sama ndigal. Ma ne ko ñu ne nga ñaanal leen ci tamit. Mu ne ma Yàlla na ci Yàlla def barke. Tax daan ñu ne dañ ne kuréel bi du ndigalu suñu Alaaji Keba, ku koy war ak bul yegg si ci man, ndax jaraloo ma fen, jaraloo ma wax lu amul. Ñi ngànk kuréel bi jaraluñ ma may wax lu xam ne sama diggante borom lay leere. Man maa demaat sama bopp ci suñu Alaaji Keba bokk ko, mu ne ma ànd naa ci, may naa leen ndigal. Ma ne ko ñu ne ko ñaanal leen ci nag Yàlla barke, mu ñaan Yàlla ci sama kanam. Bi ma Alaaji waxaatee ma ne ko dem naa ci sëriñ bi, joxe na ci ndigal, ñaanal na leen ci. Mu ne ma alhamdulilah. Boobu lañ ko soog a yaatal. Def naa boobu bu fekkee jàppoon nañ tur bi siwalaguñ ko woon, boobu la sëñ bi fi soog a lancé.
Nekk ci liggéey, nekk ci liggéey, nekk ci liggéey, te liggéey bi yëpp adresse wuñ ci ku dul Sëñ Alaaji Keba, donte sax Moussa la ñuy liggéeyal wala Daaru la ñuy liggéeyal, waaye la cay cër lépp, la cay dogal yëpp, la cay baat yëpp, Sëñ Alaaji Keba lañ ko jébbaloon. Du benn yoon, du ñaari yoon yoo xam ne ànd nañ Sëñ Saali mi ànd ak ñenn jaar Sëñ Alaaji Adama, Maam Cerno jóge Kaar ak ñëw, ñu jël addiya ju am solo muy ñaanu sëriñ bi wala gàmmu, addiya ju am solo ba teg nag ci saret indil ko, teg lépp sama loxo, ma ànd ak ñoom jëbal ko Sëñ Alaaji pour mu def ko ci bis bi. Loolu ay yoon la. Maa ngi koy wax rek bu mujj bii rek, 500 000 ma ëpp na ko ak nag ngir liggéeyal Cheikh Moussa, jaare ko ci Alaaji Keba mi ko fi toogal. Dem nañ ab diir, dem nañ ab diir, ñii Sëñ Saali bi muy wax jumaa ji, man bokk naa ci ñu ko noonu, est-ce que Sëñ Aliou mi sax am na lu mu ci wax? Waaye loolu yëpp pour bëgg liggéey boo xam ne fa tabaarakallaa dina mere nañ ko bëgg. Ñuy waxantoo jumaa ak kër Cheikh Moussa, di waxantoo jumaa ak kër Cheikh Moussa, ba benn bis waxtu wii la daanaka lañ toog fii ci buntu kër gi, jamono bi Sëñ Aliou di nekk, xam ne foofu la ñu toog sama buntu kër. Ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba ñu ne dañ bëgg yeggee sëñ bi xibaar boobu la. Ñu ne mën nañ dem, yow kii daal ci la bokkoon ak na Alaaji, voilà. Ñu ne mën nañ dem, maa leen doy ngeen délégation, ngeen koy bu ngeen toogee ci lu mel noonu doy ngeen ñëpp. Ñu dem ci sëñ Alaaji Keba waxtu wii, xam nga gannaaw bu ñu jëlee timis, ñu demee na ko, ñu ne dañ bëggoon kuréel bii ñu wax Daaru ci Kanam, dañ ci bëggoon a léegi kër Cheikh Moussa wala juma. Sëñ Alaaji Keba ne leen juma laa bëgg. Ñëw fekkaat ma ci buntu kër gi, wax ma li ñu wax ak sëñ bi, ma ne ko alhamdulilah. Ma xëy dem ziyaare ji sëñ bi comme ni ñu ko daan defee. Mu ne ma ak ñi dañ fa ñëwoon biig ne dañ bëgg a liggéey kër Cheikh Moussa wala juma. Man nag naa leen juma laa bëgg. Ma ne ko loo bëgg lañ lay defal. Loolu laa ko wax, loo bëgg rek loolu laa def. Boobu alal ji su noonu leneen la ko bëggee du dul juma kër Cheikh Moussa sax, foofu lañ koy def. Parce que ñi ko saytu lañu borom xam-xam lañ, te ndigal la ñuy doxee, te ngërëmal Cheikh Moussa la ñuy wut. Sànku ñu seen ñaq, sànku ñu seen temps. Ñun xam nañ ci dara bu baax a baax a baax. Ñi xam ñi ci gën a fës, ñu xam leen, du ñoo ñuy caaxaan, te ñooñu ñuy fo di yàq liggéey, di leen topp, di jaxasoo ak ñoom, di leen yàqal. Loolu ñun xam nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Fa tabaarakallaa, ñu taxaw taxaw bu diñ, fa tabaarakallaa, ba taxawal jumaa ji ba alhamdulilah, gis nañ liggéey bi fi mu toll. Ñu gérer ko nag gérer bu rafet, bu ànd ak fulla ak fayda ak fit ak loolu, parce que lu bari ci alal ji nga xam ne ñoom ñu ngi koy liggéey, xam naa ni ñu koy defee, xam naa ni ñu koy gérer. Lenn nag mënul leer ci naa leen defee, waaye daal maa ngi leen di seedeel na moom kuréel bii ma xam muy Daaru ci Kanam, moom li ñuy seen li ñu am ne Daaru ci Kanam, Daaru la ñuy liggéeyal, ci Daaru ci Kanam la ñu tuddee suñu kuréel bi. Tur bi daal moom jëmm ji daal uy na tur bi. Loolu moom laa Daaru gi ne mën nañu liggéeyal, loolu moom. Naa ko lu dëgg, Yàlla bindu ko. Kuréel bi nii laa ci gis, nii laa ko yëgee ba tey, fa tabaarakallaa. Léegi rek am na ku ma jox lu xam ne ci jumaa ji la jëm. Ci kanam sëñ Amar la ba wax naa ko jumaa ji sosoo ba léegi, ñu xam ne wax ko fi, waaye danaa koy wax di ko wax te dinaa ko waxaat. Daal ñun gëm nañ ne mu ngi liggéey. Léegi nag gis nañ lépp lu xam ne daan ñëw fii lay jaar, ma ànd ko yéen jébbal ko sëñ bi. Kon xam naa ni muy déroulé. Bi ngeen ñëw fii itam mën ngeen a ñëw yéen dong def li ngeen def, yéen a ma ëpp xam, ëpp ma xel, kii mooy suñu mag. Waaye da ngeen ànd ak man ñëwaat ba ci sëriñ bi, fa tabaarakallah, ngeen wax seen jublu, wax seen pas-pas, wax seen faslante couleur rek, moom mu jël kàddu jox ma. Ñun lii rek lañ ci amoon.
Sëñ Alaaji Maam Cerno, yéen ak seeni rakk yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di jàppale. Nag laa wax, waxuma jàppale ci alal, amuñu ko. Mën naa laa wax ne defaguñu ci dërëm ci Daaru ci Kanam, waaye ñu ngi ci 100%. Maa la wax de, jumaa ji bi mu soso dama ne bañ ci amee ndigal Sëñ Alaaji rek, moom ak nu ma demee rek, man maa ngi ci biir. Te nag dama leen wax, nekkuma ci 90%, nekkuma ci 99%, dama ci nekk 100%. Dégluwuma ci kenn, gestuwuma ci kenn. Comme daal am nañ ci ndigal Sëñ Alaaji Keba, te toogaat naa ak moom rek, mu waxaat ma lii, mu jox xale yi ndigal, mu waxaat fedd waat ma ndigal yi mu jox xale yi, jeex na. Tey nag ndigal loolu feddale ko na ci liggéey boobu, jël na teg, jóg na teg ci loosu kii. Ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir ba mel ni ñun ngeen di liggéeyal nag. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jaa ngeen jëf.
Sëñ Modou laay bañ.
Thierno, jërë ngeen jëf. Alaaji, jërë ngeen jëf. Di leen wax ne rafetlu naa seen jéego, nangu naa leen it seen jébbal. Parce que ak yéen ba fu ko Yàlla di yemale ci barkeb Seex Musaa. Nu mu rafet gën a rafetee rek, noonu laa ko bëggee. Daaru ca Kanam, Sëñ Saaliw, ba ngeen waxtaanee ba noppi, Sëñ Saaliw ba ma ko yeggee, ba ko yeggee, ma ne ko waaw, mu ne ah, ma ne ko maa ngi ci biir, te maa ne ca bopp ba, nii laa ko waxee. Man taalibe laa nekkoon comme yéen ni ngeen nekkee taalibe. Liggéey it comme yéen ni ngeen di liggéeyee. Di siyaare ci sama sëriñ, saa yoo xamee ne am naa sama hadiya. Lépp loo xam ne dégg naa ne naar na mu jëm si ci kër gi, su ma seetee gis ne ay jéego la yoo xam ne yu way la, yu am yu jar a bokk la, kenn du ma ci jiitu, ndax lépp li ñuy def sama baay moo tax ñu di ko def. Ba ma ko waxee, ma ne ko maa ngi ci biir. At mu nekk ñaata la? Mu ne ma 12 000. Ma ne ko ndax mën naa joxe sama 12 000 fi mu nekk nii léegi? Mu ne ma foog nga am carte. Sama loxo, bañ yéegee ne bokk naa, sama loxo, samay dong ñi nga xam ne dëgg la taalibe laa comme ñoom, waaye nag taalibe boo xam ne taalibe mag laa ci biir taalibe yi. Sama benn njaboot, sama ay njaboot boog sax xëccoo sama loxo. Kii na maa koy fay, kii na maa koy fay. Ñu xëccoo ba ñu bàyyi ko ci kenn mu di ko fay. Ba léegi maa ngi taxaw di cotiser comme yéen ni ngeen di cotiser. Sama cotisation, lépp lu egg ci Alaaji Keba, sama cotisation ma nga ca. Biñ demee ba yegg ci bëgg a seet lenn loo xam ne lii xaalis bi war nañ ko cee mën a def, bi ñu juboo ci jumaa ji, Sëñ Saaliw wax na ma ko. Bi ma ko waxee, ma ne ko ah, Sëñ Saaliw, mu ne ah, ma ne ko ñun amaguñ xaalis de. Du ma ko wax amagu leen xaalis, amaguñ xaalis laa ko wax.
Loolu laa bëggoon, loolu laa doon wax ne am na loo ko wax, waaye loolu du ma ko wax sama bopp.
Su ma sañoon ñu xaar ba ca kanam ñu gën a am xaalis. Mu ne ma dëgg la di sang bi, waaye fi mu ne nii buñ ko defee, bu ñu jéemee Xaar ba ma ñu xaccoo, xaar ba ca kanam ak yu demee noonu, dafay mel ni dafa am lu muy niru. Te bi fi nekk, man saa yuñ ko soxlaa rek naa leen ko jébbal ci anam yu leer nañ. Ñu bëggee ma jébbal leen ko ci loxo ak loxo, mbind ak mbind, carte ak carte, at mu nekk, weer bu nekk la dugg lépp. Ba mu ba ñu ne temps la, ma débloqué xaalis boobu tegal leen. Waaye nag comme dogu ci nañ naa leen ne, ma ne ko comme noonu nga gis, mu ne ma ne ko acca bisimilah, fekk si naa leen ci. Acca bisimilah, nañ rëdd jumaa ji. Ci lañ jàpp bis. Biñ demee ba bëgg a jàpp bis pour rëdd jumaa ji, sëñ Saliou waxaan ma ñu wàcc ci ngoon. Sëñ Saliou ne ma: sëñ bi, ma ne mu ne ma foog nga dem Touba, ndax jumaa ji plan wu Njaaréem bi lañ ko bëgg a def, te sañuñ koo def te amuñ ci ndigalal sëñ bi.
Suma kanam.
Ah, ci sa kanam la.
Waaw, bi ñu lay waaj loo Dakar Touba.
Ma ne ko sëñ Saliou, mu ne ma ne ko fi mu ne nii wéruma, sama yaram neexut, te fi mu ne nii sama toolu baay bi pa ñu ngi préparé pour yóbbu ko. Dama leen doon ñaan ngeen may ma ma def ko wenn yoon. Mu ne ma waaw, kon may loolu may nañ la ko. Ci laa profité jàpp bis
Suma kanam.
Bu ñu war a yóbbu tool bi. Bañ ko jàppee ba bis ba yegsee, ñu dem Touba. Sama yoonu Touba bu mujj boobu gis ngeen ko, damaa dem ak difficulté bu metti. Boobu maa ngi yor bant yi sax, waaye taxul ma mën a taxaw. Ànd ak Touba keroog tàng jër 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 jër. Yàlla tey bañ demee ba ma jébbalee alal ji ba pare, ne ko Mbàkke de dafa am lu ma doon ñaan, ndax ci sama biir njaboot dafa am ñoo bëgg, dafa am kuréel boo xam ne dañoo bëgg a taxawal jumaa ci sama dëkk ba bi Daaru, ci ndigalal sëriñ bi. Léegi nag dañ ko bëggoon a def plan wu Njaaréem ji, ndax plan boobu la sëriñ bi njëkk a teg ci kaw suuf, te mënuma ko def Mbàkke te awma ci sa ndigal. Mu ne ma jox naa la ci ndigal, boo demee bisimilah, jox naa la ci ndigal, jox naa la ci ndigal, si laa jox naa la ci ndigal. Ma ne ko alhamdulilah, jërëjëf Mbàkke. Ci la waxtaan ak man, ñu ñibbisi. Ba ñibbisee, balaa ñuy rëdd jumaa ji, Yàlla dogal ci man lam dogal ci man, mënumaa ñëw. Ma ne sëñ Saliou demal, soo demee nga taxawee samay tànk ak sëñ Modou, yéen samay rakk, lu mu gën a rafetee rek defee la noonu la. Barkalla, ba ñëwee noonu lañ ko defee. Def yaatuwaay bi muy 10 mètre ak 3, 20 mètre ak 3. Guddaay bi ñu def ko muy 25 mètre. Génne minbar ba teg. Ñëwee noonu la ma ko waxee. Ah, mu ne ko ah, alal dana alal ñu bari dinañ ci dugg, waaye nag ñu dagaan Yàlla, ndax man de fas ma yéenaa xem ci sama cotisation. Su Yàlla lu ma Yàlla wërsëgal naa ko ci dolli. Fan yooyu am naa 300 000 yu ma waroon a indi, waaye biñ ma ko indilee, maa ngi leen téye leen ma ko, parce que dama cee bëgg a dolli. May demaat ba mu yàgg, ma am leneen lu ma ci mën a dolli.
Muy 800 000, ma jël ko jox sëñ Saliou. Sëñ Saliou jox ko, defe naa sëñ Abdou nga ko jox. Ma ne loolu def naa ko, waaye fu su mee naa ba tey xem ci. Fekk maa ngi dund, lu ma Yàlla wërsëgal, ma def ko ci. Booba sama sang bi mu ngi ci jamono, ma wéeru ci moom. Àddina nag tey soppeeku na ci guddi yooyu, Yàlla soppi na jamono. Tey ki ma ko doon defal jox na ma ko, teg na ko ci sama loxo, ak yeneen liggéey yi dul yooyu. Fa tabaarakallaa, kon sama njaboot su fekkee taxaw temm woon ma ne ma sëñ bi tey taxaw nañ temm ba lépp lu ci war ñu di ko def ci jamono ju nekk, saa su ne. Loolu dama rafetlu te di leen ñaanal Yàlla rek ngeen gën koo man, gën cee juboo, dem fuloo ci bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu ci dikk ci alal it, fa ma ko daan jaarale fa laa koy jaarale, fa ma waxoon ñu jaarale ko fa laa koy jaarale. Mooy lan? Ka ma ko bàyyi woon mu di ko denc, moom laa koy bàyyee. Su demee ba di ko joxe magam, laa ko ne mu teg ko ci loxo muy sëñ Maodo. Sëñ Abdou commerçant la, am na kontam, ma ne ko seeral ma liggéey bi. Sëñ Modou, lu mu la jox jëlal. Lii moo ci nekk. Liggéey bi nii la tëddee. Te loxo yooyu, xam naa ne feeg maa ngi dund, du ma ci am lu ma naqari.
Incha Allah.
Xanaa xel mu yàqu, Yàlla nañu Yàlla musal xel mu yàqu. Kon Alaaji, jërë ngeen jëf. La ca tegee mooy, man dama wax ne rafet ci biir, ñaaw ci biti, bëgguma ko. Ñaaw ci biir, rafet ci biti, bëgguma ko. Man daal li ma bëgg mooy rafet ci biir, rafet ci biti. Saa yu ma ne jàkk jaam bi mu mel noonu, jaam boobule bu dee dañ koy jënd, jaral na ma lu ne.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.